Waaw, jërëjëf imam, macha Allah, mbir mi tontu bi leer na. Ñu avancé tuuti kon, xam naa temps bi mi ngi dem, doonte waxaguñ lu bari, waaye bu desee ba léegi ñëwaat ci. Comme noonu nga ko waxee léegi, kon daal jàpp nga ni mënuñoo tënk ni xëy na fan yooyu yëpp rek ni fan yi barke la. Li ma bëgg a xam léegi, barkeelu ci mbir, moo xam ci mbir la, moo xam ci jamono, moo xam ci lu mu doon, loolu ndax manees na ko, ndax barke ci boppam sax na ci ay mbir, wala manees naa man mën naa jàpp wan ni mbir mii de lu baax la, kon barke sax na ci. Nga xam ne bi sifa am man may jàpp ni lépp loo xam lu baax la rek barke sax na ci, manees na cee barkeelu, manees na cee wut barke, wala boog bala maa mën a barkeelu ci mbir wala ma saxal barke ci loolu faaw ma am ci dalil, wala boog su ma amul dalil bu dàq barke ci mbir moom rek manees naa cee barkeelu. Loolu laa bëggoon nga ñëw ci, ak lan mooy barke d'abord, ndax mawjudatul ci mbir yi wala boog ci mbir yim sax rek lañ ko mën a def. Loolu bëggoon naa nga ñëw ci incha Allah, ba pare ñu doog a ñëw nag ci xasidatul burda.
Jërëjëf Cheikh Moustapha. Waaw, barke te arab di ko wax albarakatu. Léegi barke mooy lan? Cosaanu albaraka mooy lan? Bala ñoo wax barkeel wala yu mel noonu, ndax barke am na, barke am na. La mooy barke mooy albaraka. Albarku la jóge, mi ngi jóge ci albarku. Albarku mooy athubuutu, mooy lu maanaam lu sax. Moo tax ñu naan barakal ba'iru, gileem gi sax na, maanaam gileem gi goor na. Léegi nag ci istilaax nag mooy thubuutul xayri al ilahi al kathir nag. Thubuutul xayr al ilahi mën nga cee bañ a boole sax kathir. Thubuutul xayri al ilahi maanaam loo xam ni yiwu Yàlla daf caa nekk, loola mooy barke. Yàlla nee na walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Barakaat maanaam taw bu ànd ak barke bokkul ak taw boo xam ni day ñëw di faagaagal. Moo tax Yàlla ne la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Moo lay wan ni kon nit ñi bu ñu maanaam dëkk yi bu ñu ragaloon Yàlla ñoom ñëpp, Yàlla nee na kon dinaa leen ubbil ay barke yoo xam ne ci asamaan muy ay taw, taw yu ànd ak barke, ak ci suuf muy gàncax gi di génn di ànd ak barke. Kon loolu mooy léegi nag albarakatu ci boppam nag, boo ñu albarakatu dana firi tamit luy màgg di dolliku, du dolliku. Annamaau wa ziyaadatu, annamaau wa ziyaadatu man dana firi barke. Yàlla nee na wa baarakna alayhi wa ala Isxaaq, wa baarakna alayhi wa ala Isxaaq. Yàlla nee na tajri bi amrihi ila al ardi allati baarakna fiha. Bari na ci alquran. Léegi nag barke day nekk ci nit. Waaw, day nekk ci nit. Barke day nekk ci nit. Barke dafay nekk ci nit. Léeg-léeg gis nit ku am barke, nit koo xam ne Yàlla da koy barkeel. Maanaam boo toogee ci wetam, boo toogee ci wetam di waxtaan ak moom, waxtaanam barke la. Loxoom dana am barke, bu la joxee loola daal di am barke. Loolu mën naa nekk. Léegi nag barkeelu ci kudul yonent bi la wuute di am kay. Barkeelu ci kudul yonent bi la wuute di am, waaye barkeelu ci nit moom dañ ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn wuutewul ni dañuy barkeelu ci moom. Yonent bi dañuy barkeelu ci léppam sallallahu alayhi wa sallam, ci léppam, ci karawam, ci léppam lay barkeelu, ci yéreem, ci mbubbam, ci léppam, lépp loo xam ni lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci yaramam wala lu muy sol, barke la. Léegi nag wuute daal di am na ci diggante borom xam-xam, ndax ku dul yonent bi dañ ci barkeel wala loolu, maanaam ay xilaafaat la bayna baad al madahib. Wante li ngay laaj daal ndax barke dana ne ci nit, aha kay, waaw. Maanaam li ma bëgg a wax rek Mooy ku barkeelu ci kenn ku la yonent bi nekkul ni bokkaale nga de. Man bu ma ñëwee barkeelu ci Moustapha Diop, yére Moustapha Diop ay jeexital ma barkeelu ci, déet, loolu nekkul bokkaale de, déedéet. Bu boobaa maxal xilaaf lay doon, ndax Moustapha Diop naa barkeelu ci moom wala duma barkeelu ci moom. Loolu foofu la maanaam kii bi di nekk, maanaam nu ñu koy xeet sax, loolu mooy foofu la xilaaf bi di nekk. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy nit ki bu barkeeloo ci ku baax bokkaalewul, kooku ñëpp d'accord nañ ci. Léegi nag ndax war na ko war ko def, foofu la xilaaf bi am. Am na boroom xam-xam yoo xam ne ñoom nee nañ jàpp nañ ni barkeelu ci nit ku baax lu mën a nekk la. Barkeel loolu boroom xam-xam yu bari, al imaamu Shafii mazhabam gis na ni mën nañoo barkeelu ci nit ñu baax ñi. Ñëw na sax ci al imaamu Shafii dafa gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw, mu ni ko bashir Ahmad ibn Hanbal bir rifati wal yasbir ala balwa satatihi wal balwa kaanat mixnat al qawli bi xalqi al quran hakada kaanat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa Shafii da koo gis ci nelaw, Yonent bi ni ko bégalal Ahmad ibn Hanbal, te Ahmad ibn Hanbal taalibe la ci Shafii, Shafii mooy sëriñu Ahmad ibn Hanbal. Am nag loolu lépp nag Yonent bi gis Shafii mu ni ko waxal Ahmed na nga ko bégal ci nii Yàlla dana ko yëkkati, te nag na muñ ci natt bi koy dal kese. Léegi ñu gis ni natt boobu mooy mihnatul qawli bi xalqil quran, maanaam ñu ni alquran kat maxluuq la. Ahmad ibn Hanbal moom mooy ki gën a fës ci addina bi ci jamonoom, ka gën a fës ci kaw suuf ci xeex ci ni alquran xayru maxluuq kalaamullahi. Ahmad ibn Hanbal da ko foofu la ko Yàlla da ko cee yëkkati. Moo tax benn waaye nee na, boroom xam-xam nee na Aboubacar après Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu delloo siwaati nit ñi ci xeexal ña murtad ya ak ni mu delloo siwaat saxaaba yi, noonu la Ahmad ibn Hanbal tànk boobu la amoon ca keroog ba ne alquran maxluuq. Al imaamu Shafii daa di jël wax ji yóbbante ko benn waay ni ko boo demee nga wax Ahmad ibn Hanbal lii, te boo demee bu raxase, maanaam lam raxase yéreem nga indi raxasit ma, maanaam nga indi raxasit ma. Ahmad ibn Hanbal boo demee yéreem na ko raxas, na ko fóot, na ko raxas ndox, nga indil ma ndox ma. Ba mu ko indilee ndox mi, imaamu Shafii daal di ndox mi daal di koy sangoo barkeelu ci Ahmad ibn Hanbal. Lu tax? Ci ragal gi mu ragal Yàlla ak sàmm gi mu sàmm ba Yonent bi di yónni al Shafii ci Ahmad ibn Hanbal. Loolu Shafiiya dañuy tegtaloo loolu. Maanaam bu ma jëlee man yére Serigne Abbas Sall yéreem ma fóot ko sangoo ko par exemple. Lu tax? Ndaxte ko ragaloon Yàlla la. Li tax ma ni Serigne Abbas daf maa gën a jege te damaa dund ak moom te daan te sol naa yéreem tamit man. Kon léegi yabqa at-tabarruku bi gayri nabii sallallahu alayhi wa sallam mahalla xilaafin bayna ahli al-ilm, maanaam tabarruk ci kullu yonent bi sallam mahalla xilaaf ci diggante borom xam-xam yi. Wallahu a'lam.
Imam, macha Allah, bëgg waaye nag bëggoon naa nga wax bala ngaa jàll. Ginnaaw xilaaf la, yow lan ngay tarjiya ñi nga xam ne dañ koy tere ak ñi ko terewul? Yow ba nga gisee seen wax, yow lan ngay tarjiya en tant que imam Ahmadul Busayri? Loolu leen la ci des nag. Léegi ñëw ci xasidatul burda, ni nga ko xamee xasida ak yoon sallallahu alayhi wasallam mu siiw lool. Yow ban gis-gis nga am ci xasida googu? Ndax dafa am ñoo xam ni dañ koo fonk comme ku mel ne man ak samay moroom ak ñeneen ak ñeneen lool ngir taggiñ ci ak yonent bi, jàpp ni mboolem liñ ci waxit ci yonent sallallahu alayhi wasallam wax ju jaadu la, xasida gu màgg a màgg la, nga xam ne wër na àddina.
Maa ngi jàpp ne sax yi gën a bëri sara ak yu ko borom xam-xam yi kii ci la bokk. Am ñoo xam ne dañ koo jàppee xasida shirkiya, ku mel ne Cheikh Salih Fawzan ak ñeneen ñu mel ne moom, ñenn ci salafi yi en tout cas dañ koo jàppee xasida shirkiya, nga xam dañoo jàpp ni ku koy jàng yaa ngi bokkaale, fu ñu koy jàngee kenn waru faa teew ak yu mel noonu. Ak ñi nga xam ne dañoo jàpp ni waxuma xasida shirkiya waaye xasida la gu màgg ci tagg yoon sallallahu alayhi wasallam. Am na ñoo xam sax dañuy wax wa huwa min afdali ma mudi Ali rasulullah sallallahu alayhi wasallam wala afdalu ma mudi Ali rasulullah sallallahu alayhi wasallam, allahu alam. Léegi yow ci ban regard nga gis am ci xasida gi, noo ko gisee? Ndax yow am na ay abyaat yoo ciy naqd wala yow wala nan nga gisee xasida gi ci gàttal?
Jërëjëf Cheikh Moussa Diop. Moussa Diop, da ngay def audio bu nekk ak laajam, mais bul boole ñaari laaj ci benn audio. Waaw, bari maanaam tabarruk bi athari saalihin de, wax dëgg Yàlla man, parce que maanaam kenn werantew ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkul ak kenn ci lenn, moom barke bokkul ak kenn, waaye ñeneen ñu baax ñet, wax dëgg Yàlla man gisuma ni bu fekkee daal tabarruk bi du la yóbbu ci shirk, maanaam du la yóbbu ci bokkaale, du la yóbbu ci fàtte wàllu tawxid, du am lu muy laal ci sa tawxid daal. Man wax dëgg Yàlla gis naa ni loolu moom incha Allah bi idni mën dara mën na cee bañ a nekk, maa mën naa bañ am bës, ndaxte tamit al jumhur ñu ëpp ci borom xam-xam yi, maanaam al jumhur nee nañ ak tabaruk bi athaari saalihin lu mën a nekk la. Loolu mooy li ëpp ci borom xam-xam yi, loolu la ñu wax. Te it loolu la man, loolu wax dëgg Yàlla loolu laa gis man, loolu laa jàpp man incha Allah. Waaye nag sama bos moom day am charte, mooy bu la dul yóbbu ci shirk, bu la dul yóbbu ci bokkaale, wala muy wàññi lenn ci sa tawxiid. Bu dul loolu daal gis naa ni loolu war naa mën a nekk. Léegi nag beneen laaj moo tax ma ni laaj bu nekk ak benn audio, loolu xam naa ci biir audio bi laa koy wax. Waaw, qasidatul burda, burdatul madih lil Busayri, Muhammadul Busayri, nga xam ni dafa tagg Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci qasida boo xam ñu koy tudde al burda. Moo tax Shawqi, imam Shawqi taalif na moom it ab qasida boo xam ni dafa ñëw tudde ko Nahjul Burda. Ni burda waxe noonu la ñëw waxe. Qasida boobu commencé: riimun ala al qaa bayna al baani wal alami axalla safka dami fi l ashhuri al xurumi, daa di siyaaqa qasidaam boobu. Léegi nag imaamu Shafii dafa ni: aballahu an yatimma illa kitaabuhu, aballahu an yatimma illa kitaabuhu. Téere Yàlla, Yàlla nanguwul benn téere mat lu dul téereem. Muhammadul Busayri d'abord sax, kan mooy Muhammadul Busayri? Te mooy Muhammad ibn Saïd ibn Hamad ak Sanhajaani, kooku ñu naan ko al Busayri, as Sanhajaani al Busayri. Moom ci juróom ja, maanaam ci septième siècle la juddu, génn àddina ci même septième siècle boobu, maanaam qabla Ibnu Taymiya bi sanawaat. Maanaam moom moo jiitu Ibnu Taymiya, waaye ñoo bokk benn siècle bu ñu juddoo. Kii daa commencé, dafa judd, kii dafa judd ci njàlbeenu septième siècle, Ibnu Taymiya judd ci digg wala daanaka ci mujjanteelu septième siècle. Ibnu Taymiya génn àdduna ci huitième siècle. Léegi nag Burda, Muhammadul Busayri wax na ci ay mbir yu yéeme yéeme yéeme. Tagg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg na ko tagg bu yéeme yéeme, tagg lool sax. Te yaakaaruma ni noonu mu ko tagge ci wala boog xëy na mu am, waaye taggin wu mel noonu ba sax Al imaamu Shawqi moom taalif na ab qasida tudde ko Nahjul Burda, maanaam fa Busayri jaar mu jaare ko noonu, maanaam ci wàllu miimiya jaare ko noonu: riimun ala alqaa'i bayna albaani wal alami axalla safka dami fi l ashhuri alxurumi. Foofu la commencé. Nga xam ni lu ne wax na ko ci yonent moom it, moom imam Shawqi. Imam Shawqi dafa ñëw jël yoonu Busayri. Loolu moom it pour yéeme gim yéeme ci burda bi la. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom dañuy am na ñoo xam dañoo jël burda bi lépp daal koy def ñu ni abyaat shirkiya la. Loolu xata un fi xata, maanaam daal ni ay bokkaale ci nekk. Te kët ay maanaam dañoo jël, dañ cey jël ay abyaat rek yoo xam ne même sax bu fekkonte ni abyaat yooyu ñoom li ñuy wax da ci am, loolu dañ koy setti rek, li ci des nekk bu mu ay tagg yu neex. Waxumaag nag bu fe ba nga xamee ne mën nañ am na ci yoo xam ne mën nañ koo layal, wante yi nga xam ni mu Busayri yi nga xam ni wax na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bari. Nga xam ni subhaanallah, bi muy def ci xasalam boobu ak ni mu defee xusnu taxallus, ni mu defee xusnu taxallus dafa yéeme, ak luxa bi ci Muhammadul Busayri utilisé bi mu ñëw bay commencé: zalamtu sunnata man axya zalaama ila an ishtakat qadamahu durra min warami wa shadda min sagabin axshaahu wa tawa taxta alxijaarati kashxan mutrafa adami. Léegi xoolam ba léegi waxagul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa raawadatu ljibaalu shummu min dahabin an nafsihi fa araaha ayyama sharaf. Est-ce que li shirk da cee am? Da cee am. Wa akkadat zuhduhu fiha daruratuhu inna darurata la taadu ala saami wa kayfa tad'u ila dunya darurata man lawlaahu lam tuxraj dunya min al adami. Daani Muhammadun sayyidul kawnayn ci la soo commencé. Léegi nag mu am ci yoo xam ni qaabil lin niqaash, am na ci yoo xam ni qaabil lin niqaash, dafa laaj nga niqaash ko moom, waaye bu doo jël rek lépp nga daa koy nga sànni ca àll ba. Faaqa nabiyina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuhu fi ilmin wala karami wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfa min albahri aw rasfa min addiyami. Xam nga maanaam ak yeneen yu baree bari bari yoo xam da ko tagg yeneen, da cee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Loolu mënoo koo jël. Léegi nag ñoom am na ci yoo xam ni da nga koy wutal tawjiih. Boroom xam-xam bu waxee loo xam ni daf laa jaaxal, gis nga ni wuute na ak adilla, wuute na ak alxuraan ak sunna, ci sa gis-gis da nga koy jéem a wutal tawjiih. Tawjiih mooy wutal ko, demal nga amo wutal foo ko jaarale ba mu dëppoo. Maanaam tawjiih daal, maanaam fexeel nga jagal ko. Boo munta fexe foo ko jagale, nga ni kii nag nit nit rek la, nit nit rek la, ijtahada fa axta, amul problème. Léegi nag ñoom moo am ci ay abyaat yoo xam dañ koo jël daane yii moom moo tax xasida bi lépp yàqu. Mu am ñeneen ñoo xam dañ ni déedéet, xasida bi du yàqu, waaye yii mu wax nii moom dëppoowul ak alquran, dëppoowul ak sunna, dañ koy seet teg ne xasida bi des di nekk xasida bu baax. Mu am ñoo xam ne nag ñoom dañ koy jéem a wutal tawjiih, maanaam lu ci mel ne yaa akramal xalqi maa li man aludu bihi siwaaka inda xululi alxaadisi alamimi walan yadiqa rasulallahi jaahuka bi ida alkarimu tajalla bismi muntaqimi fa inna min juudika addunya wa darrataha wa min culumika ilmu allawxi walqalami. Commencé na yaa nafsu laa taqnati min zallatin azumat inna alkabaira fi lgufraani kallamami laalla rahmata rabbi xiina yaqsimuha taati ala xasabi alisyaani fi lqisami. Commencé nag continuer di wax léegi yaa akrama alxalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka inda xuduuthi alxaadisi alamimi. Est-ce que mën nañ ko wutal tawjih? Bon, léegi nañ xool léegi alxaadisu alamim mooy lan. La mooy alxaadisu alamimu? Mooy xew-xew bi nga xam ne bu ñëwee dul bàyyi kenn, mbindeef nit, maanaam nit ak jinneeg lépp lépp lay làmb, ñu njëkk ñàkk ñu mujj ñàkk, ñëpp lay làmb, ñëpp ay tiitandoo. Te mooy Xaadisatu arasaati yawm alqiyaama, arasaatu yawm, maanaam piste yawmal pistub yawm alqiyaama, xew-xew boobu fay am, nga xam ni avant ñuy atte nit ñi, Yàlla da leen fay bàyyi ci heure bu ko neexee. Bu ko defee nit ñi daal di ñëw ci yonent Yàlla Nuux di ko tinu pour mu ràmmu leen ngir Yàlla atte jaam ñi. Nuux day gànt, ñu ñëw ci Aadama lañuy jëkk a ñëw, Aadama gànt, ñu ñëw ci Nuux, Nuux gànt. Kenn ku nekk nag ñu tuddal la li nga xam ne yow mooy sa privilège, mooy sa mise ci yeneen yonent yi. Noonu lañ ko waxee Aadama, wax ko ci Nuux, wax ko ci Muusa, wax ko ci Isa, Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, Muusa, Isa, kenn ku ci dooki ñu ñëw nag ñoom ñëpp nag daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla ni ko asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmudan. Al maqaamu al mahmud mooy al maqaamu alladi yaxmaduhu kullu al xalaa'iq, te mooy alshafaatu al uzma bi nga xam ni moom rek la ko Yàlla jox. Bu boobaa nag bu sayri daan ni kan laay dem ci alxaadisul amim bu amee, ci kan laay dem ku dul ci yow? Da ngay dem, damay dem ci Adam, déedéet, Adam mënu ko. Damay dem ci Nuux, déedéet. Damay dem ci Isa, mënuñu ko. Ci moom rek laay dem. Ci moom la ñuy dem ngir lan? Mu ràmm ñu, ndaxte jotaay boobu jotaay, ndaxte jotaay bu metti, bu taxawaay bu metti lay doon foofu. Bon, léegi wa min fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmu lawxi wal alami. Am ñu naa wa min ulumika ilma lawxi ala anna min juudika dunya, fa inna min juudika ay wa inna min juudika wa inna min ulumika ilma lawxi. Léegi nag am ñu ni loolu kat tafriqu damair, tashtiitu damair la bu sayri def foofu. Tashtiitu ad damair, arab da koy def léeg-léeg, damair yi dafay dajaloo, dafay séddalikoo. Benn siyaq lay doon, wante damir bi ku ne kenn ku ne day jël sa damir. Ñu ne fa inna min juudika foofu bu sayri Yàlla subhanahu wa taala la fay waxal. Ad dunya wa darrat, maanaam sa tabe addina ak allaaxira bokk na ci, sa xam-xam ilmu lawx bokk na ci ak qalam. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul loolu. Ñu ni kon Muhammadul Busayri Yàlla la ciy waxal foofu, fa inna min juudika bokk na ci sa tab ak dunya ak addina wa darrataha ak allaaxira, maanaam dunya ak wujjëm, maanaam addina ak allaaxira, maanaam nawleem allaaxira. Wa min ulumika bokk na ci sa xam-xam ilma lawxi, ilmu lawxi mooy ilmu lawxi, lawxul mahfuz, wal qalam ak ilmul qalam. Te loolu ilmu boobu Yàlla rek moo ko jagoo. Yàlla nee na wa indahu ilmul kitaab, wa indahu ilmul kitaab, wa Yàlla nee na wa indahu ummul kitaab, wa man indahu ilmul kitaab, ak wax na tamit wa indahu ummul kitaab, yamxu llahu ma yashaa wa yuthabbit wa indahu ummul kitaab, te mooy lawxul mahfuz. Kon léegi ñu ni loolu kenn werantewul ci ni ilmu lawx ak ilmul qalam bokk na ci ilmullahi azza wa jalla. Ñu ni kon damir boobu ci Yàlla la jëm, ndaxte nit ki mën nay wax, xam nga Yàlla nee na inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadiran, dégg ngeen de, li tuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbihuhu. Loolu mooy lan, bukratan wa asilan. Li tuminu billahi wa rasulihi, ngeen ngir ngeen gëm Yàlla ak yonentam ba, wa tuazziruhu, kooku yonent bi moo ko moom, wa tuwaqiruhu, yonent bi moo ko moom, waaye wa tusabbihuhu, Yàlla rek moo ko jege, moo ko jagoo. Te pourtant foofu Yàlla newul wa tusabbihu llaha, dafa indi ay damair rek. Léegi bu ko damir bu ci nekk da am foo jëm. Naka noonu Yàlla nee na subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu, linuriyahu, hu goog fu mu jëm yenent bi, min ayat innahu, hu goog fu mu jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, innahu huwa samiul basir.
Dafay am maanaam damaa'ir yi dañuy séddalikoo. Xoola boo seetloo, xoola balaaxa bi Yàlla wax ci Yàlla bi mu wax yonent Yàlla Musa: qaala qad utiita su'laka ya Musa wa laqad mananna alayka marratan uxra id awxaynaa, déglul, id awxaynaa ila ummika maa yuxaa an iqdi fiihi fi taabuut. Fiihi googu, ah, iqdi, damaa jum, maanaam fiihi damaa jum, an iqdi fiihi ay iqdi fiihi, sànni ko. Haa googu fu mu jëm? Ci yonent Yàlla Musa. Fi taabuuti faqdi fiihi, beneen haa gi fu mu jëm? Ci taabuut. Fal yulqihi lyammu, fal yulqihi, hii gi fu mu jëm? Ci taabuut. Bisaaxili yaxuduhu aduwun lii wa aduwun, yaxuduhu mooy kan? Mooy Moussa. Aduwun lii wa aduwun lahu, fu mu jëm? Damir bi ci Moussa. Xool, gis nga damair yi ni ñu kii. Léegi balaaxatan loolu tawjih boobu moom gis naa ni tawjihun salim. Waaye nag duma dàq, duma nëbb mukk, duma weddi ni am na ci ay abyaat yoo xam ne qaabil li niqaash, mën nañ ko munaqasha. Buñ gisee ni ak njuumte la wala yu mel noonu, loolu du wàññiwul dara ci amul lu muy wàññi ci qiimatul Busayri, parce que Busayri nekkul maasum. Busayri ka gayrihi min al ulama. Imam Malik ba mu taalifee Muwatta ba pare, daanaka bis bu ne mu wàññi ci, bis bu ne mu am lu mu ci rectifié lu bare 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 bare. Donc loolu man lii mooy sama xalaat ci Burdatul Busayri, wallahu aalam.
Jërëjëf imaam, macha Allah, leeral li am na solo. Kon daal wax yi boroom xam-xam bu waxee loo xam ne beneen boroom xam liir na ko mënu koo dégg, bu ko mënee amal ay taw jihaat gannaaw kooko jullit la te xamuñ ci moom lu dul ragal Yàlla, loola mooy li gën a maandu. Kon daal ne ci digg bi moo gën bañ taxaw ni xasida sirki la wala nangam ak nangam. Waaye loo ci mënta dégg nga xam ni kooka du maxsuum, nga wutal ko ay taw jihaat yoo xam ni xayima la. Macha Allah, Yàlla Yàlla barkeel. Am na ay abyaat yoo xam sax bëggoon nañ koo junj, yow leeral nga ko far benn. Waaye ci baabul faslul xaamis rek fii mu'jizaati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, am na bayit boo xam ni ci lim tëggoo dani: aqsamtu bil qamaril munshaq inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratal qasami. Dani aqsamtu bil qamaril munshaq inna lahu. Ndax fii bayit boo ñu ko doon leeral, loo ñu noo ñu koy bëgg a déggale? Ndax imaam daa bëgg a wax aqsamtu bil qamaril munshaqi, wala boog daa bëgg a wax aqsamtu mabruratal qasami bil qamaril munshaqi inna lahu min qalbi? Waaye daal bay nii la tëggoo: aqsamtu bil qamaril munshaqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratal qasami. Ci gàttal nga leeral ñu ko rek, yow ban dégg nga am ci bayit bi?
Jërëjëf Cheikh Moustapha Diop. Dama doon julli ji, ma fàtt naa bind sax ni damay julli ji, damaa ñëw rek gis ne ndeke dugal nga benn laaj. Waaw, aqsamtu bil qamaril munshaq mooy li ma wax sànq. Muhammadul Busayri, kenn ku ne xam na ni, maanaam ku ne xam na ni jubluwu ci di waat ci weer wi. Kooku moom ku ne xam na ko, jubluwul di waat ci weer wi. Aqsamtu, xam nga boo seetloo Zuhayr ibn Abi Sulma ci xasidaam boobu mi ngi naan: fa aqsamtu bil bayt alladi taafa xawlahu rijalun banawhu min qurayshin wa jurhumi. Xam nga Zuhayr ibn Abi Sulma booba, Zuhayr ibn Abi Sulma mën naa am moom booba ca Kaaba ga lay waat. Wante Muhammadul Busayri jullit la, saaxibu tawxid, aalim la. Kon jubluwu ci loolu, maanaam bil qamari ay bi rabbil qamar. Léeg-léeg nag donte aqida def naa la léeg-léeg loo xam ni dafay am subha, waroo cee am loo ci taqdir. Maanaam tawxid loo xam ni dafay indi subha, waroo ci taqdir, bu ci taqdir dara. Maanaam boo ne aqsamtu bil qamar, nga jublu ci aqsamtu bi rabbil qamar, danaa la déedéet, da ngay indi kon waxal bi rabbil qamar, waaye bul ni bil qamar parce que day indi subha. Wante Muhammadul Busayri loolu ci jublu, aqsamtu bil qamar al munshaq ay bi rabbil qamar al munshaq inna lahu, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, min qalbihi nisbatan mabrurat al qasam. Gis nga mabrurat al qasami, maanaam mabrurat qasam boo xam ni qasam bu ñu Maanaam waat la goo xam ne waat gu tegu ci palaasam, waat gu dëggu la. Maanaam gaa waat goo xam ni qasaman mabruran, qasaman mabruran. Léegi nag comme maanaam mudaaf ak mudaaf ilayhi, léeg-léeg naxu dafay bàyyi mudaaf indi mudaaf ilayhi bi. Loolu bari na li muy ñëw ci alquran, ñëw na ci alquran. Turi Yàlla na turiduuna arada dunya wallahu yuridu al axira, bi maana wallahu yuridu arada al axira, dafa xadaf mudaaf bi. Wante bu fekkee ci loo xam day indi iskaal nag moom da ngay tudd mudaaf ba. Lu dul na surtout na bu fekkee iskaal bi daf lay indil, day indi subha boo xam nit ñi mën nañ cee maanaam mën nañ cee dégg neneen, da nga koy indi. Lu mel ne comme bayit bi nga wax aqsamtu bil qamar, te nga waroon a aqsamtu bi rabbil qamar, lii mooy li mu waroon a wax. Te loolu jàpp na ni rafet nañ njort ci Busayri ni loolu jublu woon. Léegi nag way wi xëy na moo ko mayul mu indi bi rabbil qamar, mu daal di taqdir, daal di xadaf mudaaf bi, daal di bi rabbi, daal di bil qamar. Loolu nag moom ci xusnu niya la ci jublu woon, waaye mooy li ma la wax rek, da ci am yenn abyaat yoo xam ni maanaam qaabil lil munaqasha, dañ ciy munaqasha, bu ko defee ñu jëm ko wutal taw ci. Bu fekk Busayri dafa dikk daani man jubluma ci bu rabbil qamar de, bil qamar ci weeru laa waat laa giñ, ñu ne ko déedéet, loolu nag njumte, ñu ne ko juum nga, ñu ne ko def nga ponkalum njumte, danga ko war a tuub, loolu lañ koy wax. Wante suñ njort mooy bu Busayri ñëwoon, lii ma wax ni li ma jàpp moom loolu lay wax, mooy bi rabbil qamar ci lay waat. Léegi nag comme nag mudaaf ak mudaaf ilay, mudaaf dañ koy xadaf ci lu baree bari, mu daal di xadaf mudaaf bi indi mudaaf ilayhi, daani bi rabbil, daani bil qamar, parce que xam na ni maanaam xamar kenn du ci waat, xamar kenn du ci waat. Wante dani parce que léeg-léeg da ngay gis léeg-léeg arab day ñëw ci arab léeg-léeg, day ñëw ci arab léeg-léeg day waat ci noo xam ne léegi nga dégg wa abihi, léeg nga dégg laa wa abika, ñëw na ci xadis sax wa abihi, ñëw na wa abihi, yaani wa abihi ñëw na ci alquran, ñëw na ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jubluwa ci maanaam waat ci baayam, déedéet, jubluwa ci loolu. Arab daf koy wax léeg-léeg. Li ma bëgg a wax rek mooy yéen maanaam Busayri jubluwu ci jamais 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 ni dafay maanaam pour waat ci loo xam ni ci lu dul Yàlla, wante lim jublu mooy waat ci maanaam Yàlla, wante dafa xadaf li nga xam ne mooy maanaam dafa xadaf mudaaf bi indi mudaaf ilayhi. Donte loolu sax li nga xam ne mooy li war a am mooy pour bañ iskaal bañ a am rek, mu indi mu wax ni aqsamtu bi rabbil qamar, wala mu am neneen nu mu tëggee ba wësn bi jub. Wante daal jàppal ni jublu ci loolu. Kon léegi bu ma la bëggee résumé tontu li mooy, bu ma la ko bëggee résumé mooy léeg-léeg nga gis koo xam dafay indi benn siixa boo xam ni day wane ni maanaam waat ci ku dul Yàlla, ndekete dafa xadaf ca la muy waat, comme lii aqsamtu bil qamar ay bi rabbil qamar. Wala nga gis koo xam ni dafay am loo xam dafay ñëwee ci baatu arab. Man nee naa ne ñëw na ci xadis, mooy ka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama daani aflaxa wa abihi in sadaq, aflaxa wa abihi in sadaq. Maanaam ba Dimaam ibn Tha'laba ba mu ñëwee ci Yonent bi sallam, ba mu ko laajee ponki lislaam, ba mu wax ko ba pare nooy jullee yëpp, ba mu demee Yonent bi mu daal ni dinaa sàmmante yi nga ma wax, duma ci yokk duma ci wàññi. Yonent bi ni aflaxa wa abihi in sadaq, aflaxa wa abihi, néewul wa rabbi abihi de. Loolu dafay ñëw ci làkku arab. Am na nag ñoo xam ñu ni loolu maanaam wérul, maanaam ziyaada boobu wa abihi bi jógewul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam loolu ñu ni ziyaada boobu xeyru saxiix. Wante damay wax rek ni dafay ñëw ci arab lu bari, dafay ñëw ci arab wa abihi wa abika yu mel noonu, te fekk jubluwa ci waat, loolu dafay ñëw. Ala kulli xaal, Muhammadul Busayri yaakaaruma mukk ak xam-xamam ak ni mu toll ci wàllu Yàlla di waat ci weer wi di ko tey naan ci weer wi lay waat, déedéet. Damaa jàpp ni wa rabbil qamar la war, donte sax ci wàllu pour iskaal bañ a am da ngaa war a indi wa rabbil qamar, ndaxte nit dana ko liir yaakaar ni ci weer ngay waat, mu am lu muy sikk sàkk ci yow. Loolu la ñuy tawjiixe bayit boobu, wallahu alam.
Asalaamaaleykum imaam, comme naa laaj mujj bi laa lay indi rek ndax jël nañ sa waxtu lu bari. Dafa am mbokk moo xam mi ngi doon déglu waxtaan yi, moom sax moo ne naa la ko laajal lii. Mu ne dafa dégg ci waxtaan yi bi ngay wax ci gàmmoog yooyu, mu ne ci li nga waxe comme jàpp bisu gàmmu wala bisi gàmmu yi mënuñoo saxal ne am na benn ngëneel wala benn lu ci xew loo xam daal danañ ko jàppee ngëneel lu ko wutaleeg yeneen bis yi, dañuy jàpp ne moom bis yëpp ñoo yem. Nag léegi nag rafet na lool, yeela na nga waxtaan yonent ci bis yëpp xëy na ak bis yi, rawatina bis yi mu juddoo. Moom mu ni ah moom de li mu gisoon dafa jàpp ni bisi jàmm gi am bisi gi judd yoon seen am na lu ci xew loo xam ne xewul ci yeneen bis ya, looloo koy jox ngëneel. Mu joxe ci yee ca xew ba yoon ba alxuraan di wax naan inna kunna naqudu minha maqaida lis-sami' faman yastami' al-aana yajid lahu shihaban rasada, ak xew-xew ca xewoon yëpp ca ba yonent bi juddoo ci ay mandarga yu waneen daal yonent bi nga xam ne mooy mujj yonent ñëw na. Bu seyri sax ma ngi koy wax ci yam daana abana mawliduhu an tibi usratihi yaa tiba mubtada'in minhu wa muxtarabi, ak ya ca xewoon yëpp daal bari na ay xew-xew yi xewoon ci diggante sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne daana am amatul. Wa baata iwaanu kisra wa huwa munsadi'un ak wa naaru qaamidatul anfaasi min asafin, yu baree bari yoo xam ne xew na ci juddu ci bis bi sallallahu alayhi wasallam juddoo. Wal jinnu taxtifu wal anwaaru saati'atun wal xaqu yadharu min mahnin wa min kalim, du jeex. Ka annahum haraban abtaalu abharatin aw askarun bil asa, ba bay dee jeex. Mu ni xew-xew yi xew ci guddi Yonent sallallahu alayhi wasallam yu ràññeeku ba Yonent bi juddoo rek, nga xam daa juddu rek. Mu ni loolu nag loolu ay xew-xew yoo xam ne yu baree bari yoo xam daana am amatul. Xërëm yi sawara ñu daan jaamu fay ak yooyu yëpp, muy tekki ni am na lu xew. Mu ni xew-xew yooyu nag daa jàpp ni moom day gënal guddi googu ci mboole ci guddi yi nga xam ne amuñu loolu. Mu ni ndax kon mënees na ko yemale yeneen guddi yi rek noonu, wala xew-xew yooyu kenn du ko duñ ko duñ ko kenn du ko jàpp ndax gannaaw kenn du jàpp xew-xew yooyu, dañuy jàpp ne dafa xew rek noonu. Maa ngi jégalu ci audio bu gudd bi, mbokk mi noonu la ko laaje moo tax.
Jërëjëf Cheikh Moustapha Diop. Premièrement, aaya bi Yàlla di wax di nettali waxu jinne yi, wa inna kunna naqudu minha maqaida li sam'i fa man yastami al an, loolu nekkul xewewul guddi gi, guddi gëm juddoo de, loolu xewewul guddi ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoon, déedéet. Mooy ba wax yu commencé wàcc, waaye nekkul guddi gëm juddoo. Maa yonent bi judd na, teewul jinne di dem di ñëw parce que l'islam wàccagul booba. Waaye ba Yàlla commencé di wax yonent bi alayhi salaam, alquran di wàcc, lañ arrêté loolu, ndaxte dañuy bañ muy jaxasoo waxyu yi, dañuy bañ muy jaxasoo waxyu bi. Kooku nañ ci d'accord, maanaam bittifaaqil ulama, nekkul ni wa inna kunna naqudu minha maqaa'ida lis-sam, jinne yi waxuñu ko keroog ba yonent bi juddoo, déedéet, mooy bi wax yu commencé wàcc. Muy benn. Beneen bi, maanaam alaamaat yi nga xam ne moo xewoon, irtijaasu iwaanu Kisra ak yi ngay wax nii, ak maanaam naaru Faris daa di fay ak yeneen. Loolu ñëw na ci xadis boo xam ne Bayhaqi solo na ko, bono xam ne kenn wéralu ko. Boo ñëwee ci Ibn Hajar maa ngi ko cay leeral ci Isaaba. Loolu nee nañ loolu xamuñu ko ci saxaaba yi, loolu xamuñu ko, maanaam gisuñu ko. Zahabi nee na ko xadisul munkar, xadis maanaam gisuma borom xam-xam bu ko wéral alaamaat yooyu, gisuma borom xam loolu mënuma dogu ci ni kon wér na, parce que gisuma ko wéral, gisuma ñu ko weddi kay ahlul xadis mu xadis yu ko dàq kay laa wax, waaye yu ko saxal gisuma ko. Même bu fekkoonte ne loolu am na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom la ñuy jëlee ngëneel, yonent bi ci moom la ñuy jëlee bis bi bisu ngëneel la wala bis bi bis normal la, ci yonent bi lañ koy jëlee. Mais du jaaga ni Moustapha Diop mooy dikk daal ni bis bi war na am ngëneel ndaxte lii xew na ci, déedéet, loolu kenn du ko jaamoo Yàlla, loolu du sharia, du noonu de, déedéet. Bis bi bisu ngëneel la, yonent bi koy wax sallallahu alayhi wa sallam, ñu xam bis bii kat bisu ngëneel la.
Mu leer naññ. Waaye jékk ba yàgg rek bis bi comme bis nangam amoon na ci, kon bis bi déedéet. Yonent bis bi mu rañaane woon, bis boobu kay bis bu am solo, mais est-ce que bis boobu ngëneel la? Ndax da cee rañaan dem ila malakuutil, dem ba ca samaawatu sab. Kooku kéemaan yi ci am sax moo gën a rëy kéemaan yi amoon ba mu juddoo. Est-ce que kon bis mu rañaane guddi googu dañ ci am na ay jaamu Yàlla ngëneel? Déedéet. Lu tax yonent bi waxuñu ko sallallahu alayhi wa sallam? Waaye nag dañ ci nettali waxu yonent bi, dañ ko ci tàgg, nettali ci, fàttali ko bis bi, mën naa nekk, amul problème. Dafa am yoo xam ni masail tawqifiya taabudiya la, ci yonent bi lay jóge, mu ci Yàlla lay mu jóge ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye dooni ah noonu lii war naa nekk nga neel ndaxte léegi lii xew na, déedéet. Ijtihaad boobu ra'yu amul, ra'yu du doxantu foofu. Kooku dañuy xaar rek yonent bi ni bis bi kat bisu nga neel la ndax léegi lii xew na ci bis bi, bisu ngëneel la. Léegi lii lu ci mel Laylatul Qadr, tanazzalu malaikatu war ruux fiha war ruuxu fiha bi idni rabbi min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr. Kooku leer na. Bisub Arafat yonent bi wax na ko, bisub Ashura ak yeneen bis yi nga xam ne bisu ngëneel la, yonent bi leeral nañu. Waaye leeraluñu nag bis bu juddoo ni bis bi kat ngëneel la, déedéet, loolu waxu ko ci. Te loolu nag duñ am benn fit nag di iqbaal di dem ci loo xam ni amuñ ci dalil ñu ci wax ko ca. Man de loolu duma ko ifta, parewuma ko, parce que ëllëg buñ may duma yaa ngi di ma laaj may sonn. Kooku Moustapha Diop, yow doo fa nekk, kenn du fa nekk, man maa fay nekk ak man dong ak sama lay, te boobaa duma am lay. Wallahu aalam.
Macha Allah, barakallahu fik. Jërëjëf imaam, tontu yi leer na, yal na Yàlla barkeel. Xam naa kon dañuy yem foofu ba del siwaat incha allahu rabbi.